Spectateurs yu Touba Mbella TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di am mbégte ci contentement bi. Ñu ngi fii nga xam ne moom mooy Liberté 5, ci benn voisin ci kër Serigne Saliou Télécommunication. Ñu ngi ak ki nga xam ne moom mooy Amdy Moustapha mi ñu dajji place am démb ci guddi ci anam bu ñaaw. Dañ koy bàyyi rek mu nuyu téléspectateurs yi ci li nga xam ne moom moo xew fii ci place am bi. Mu nuyoog téléspectateur ko seetaat, daal ñuy wax nag fee yi nan la demee. Amdy, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi dolli sant bu baax a baax, di leen ziar bu baax. Jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Borom Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñuy gërëm ak di am tuuti njàqare ci ñi nga xamante ne mooy sunu place bi nga xamante ne moom la ñu dajji. Ñu ngi ñëw nag di xëy si suba si lañ gis ne place bi dajji nañ ko. Mais bu ñu xoolee si caméra de surveillance yi, ñu ngi gis ne place bi ñu ngi ko dajji ay 5 heures, te waa ji mu ngi nekk si biir place bi 5 heures presque ba 6 heures ba 7 heures moins, moom mu ngi ci biir place bi si caméra de surveillance yi di génnee ndànk par ndànk di teg, di génnee ndànk par ndànk di teg. Yóbbu na fi nag ay téléphone, yóbbu na fi téléphone ay TCL yu cher, yóbbu na fi tamit li nga xamante ne mooy ay iPhone yu bëre. Bu nga ko xaymaa daal, yóbbu na fi ay millions, ay millions daal moom yóbbu na ko fi. Waaye ndem moom jàmm sabab lu rek la am, te nekk ay ndaw lañ nekk ci suñu yoon di liggéey, soxlawuñu alalu kenn. Tey jii ñu ñëw jël suñu alal daaju ko nii, jël lépp yóbbu. Ñu ngi toog di xaar. Dem nañu fi ñu war a dem yëpp, fi nga xamante ne yoon moom loolu la ñu may, muy fi nga xamante ne moo di police. Dem nañ, def nañ suñu déclaration, dugal nañ suñu plainte, laaj nañ ñu. Am nañ nag ay gardien, ñoom ñu ngi fi woon, mais gis nañ ne bis heure bi nga xamante ne waa ji mu ngi ci biir kii bi yëpp, gis ñu benn yoon foo xamante ne gardien yi ñoom ñu ngi fi apparaître ci caméra de surveillance yi. Ba bi nga xamante ne mooy 7 heures bi, heure bi leer, ci la ñuy doogay gis gardien bi mu doogay apparaître. Am nañ tamit koo xamante ne mosuñu fréquenté, mosul ñëw ci place bi, mais démb gis nañ ne 5 heures du matin moom ñëw na fi di am ku muy seet ci beneen place bi. Boobu man sama place tëj na. Jaaruñu nag ci fi nga xamante ne mooy place bi, ndax carnet yeeg yëpp foofu lañ ko bàyyi. Peut-être ñu ngi ko doon commencé dajji si beneen côté bi, mais foofu gisuñu ko. Ci beneen kër gi la ñu jàll, ñoom dañu tëb ci beneen kër gi, jaar fi nga xamante ne foofu la aération bi nekk, fa la ñu jël jàlle foofu noonu, wàcc si biir place bi, def li ñuy def, génneewaat foofu noonu dem. Ñun nag fi mu toll nii mënaguñu wax ne kii la, xalaat ak njort rek la ñuy am, ndax caméra ba heure bu nekk mu ngi génnee ñuy xalaat ne kooku la, heure bu nekk muy génnee ñuy xalaat ne kooku la. Mais nag sunu alal la te lu nu lew la doom, ñu ngi ñaan si sunu borom mi nga xamante ne moom dara tëwu ko, mu niital ñu sunu alal wala mu niital ñu ki nga xamante ne moo jël sunu alal, ñu jël lépp rek.
Voilà, lii nga xam mooy niroog ay dàll, lii nga xam ni moom mooy niroog ay dàll, moom mu mel ni moom fii la taxaw, yéeg ci kaw, daal di yéeg ci kaw, aji li mu bëgg a aji yëpp. Voilà, ndax ñoom bi ñuy def lii booba gardien fu ñu ne?
Boobu de gis ñu, wax dëgg fa Yàlla, boobu ñu ngi xool gardien yi, parce que man 22 heures laa wàcc. Ba 22 heures ba bi may wàcc boobu gisuma fi gardien, tax dimanche bi la, man dimanche sax damay liggéey, gisuma fi gardien 22 heures bi. Ba bi ñuy xool ci caméra de surveillance, mooy li ma la wax rek, ba 7 heures et quelque ci la gardien bi doogaa di apparaître. Ñun gisuñu ko benn yoon ci temps bi nga xamante ne boobu yëpp waa ji mu ngi si biir di dajji di liggéey li muy liggéey, boobu moom apparaître wul benn yoon. Mais 7 heures ci lay doogaa di apparaître, ci lañ koy doogay gis ci caméra bi, caméra de surveillance bi. Kon suñu xel mu ngi njort wala mu ngi ñaaw, mais ndéem nag police nañ, police a ngi fi te ñoom mën nañ def seen liggéey te wóolu nañ leen. Ñu ngi leen di dénk lépp rek, ndax boo xoolee fii nii yi fi nekk nii yëpp.
Ndax vitrine yëpp, ndax ay téléphone moo ci nekkoon.
Te bii ci kaw ngay gis nii rek, bi ci gën a moins cher mu ngi nii.
Ah, 115 Kon li ay xottu téléphone la.
bii 115 000 lay jar. Waaw, bii nii moom xott la, mais am na yeneen comme bii nga xam mooy 20 Pro TCL bii dafa amoon.
Moom tamit bii dañ ko jël.
Bii 295 000 lay jar. Boo xoolee man moom laa yor nii, moom laa utiliser, te am na si cinq cartons yoo xamante ne moo nekkoon ci biir.
Te lépp yóbbu na ko.
Te lépp yóbbu nañ ko. Am na si yeneen téléphone yoo xamante ne bi si gën a moins cher si biir bii nii 115 000 lay jar, moo nekk nii, prix ba ngi nii dañ ko si taxoon.
Kon daal Seydina Omar, yaakaar naa ne bu ñu xoolee waa ji moom, téléphone simple daal moom la leen fi bàyyil ak yenn ci ay accessoires yoo xam ne moom la fiy bàyyi, mais mbaa amul woon xaalis boo xam ne nekkoon na ci place bi?
Waaw, xaalis nag moom du mu am habitude moom di ko fi bàyyi. Xaalis moom su may wàcc moom damay jël lépp ma ànd ak moom dem, mais xaalis moom nekk fi moom.
Téléphone, matériel yi fi nekkoon rek, wax dëgg fa Yàlla, xaalis bi may yóbbu rek, matériel yi fi nekk moo ko ëpp. Mais moom matériel yi moom lépp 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 li fi nga xamante ne moo fi nekkoon am valeur moom yóbbu na ko moom.
Amdy Moustapha, la ngeen di waxaat ñi nga xam ne mooy la sécurité, police, ngir ñu gën a yokk lii di kaaraange bi fii ba yu mel nii dootu fi am?
Yi wax dëgg fa Yàlla nag, ñi fi dëkk comme ñun dëkku ñu fi, dañ fi luwe, mais biñ fi ñëwee ba léegi ñi fi dëkk li ñuy seede mooy ñoom ba ñu amulee gardien sax yii daaw fi am. Ñoom ñu ngi commencé dégg affaire de vol bi fi gardien amee, si lañ fi commencé dégg ay vol ak ay yu kenn xamul ak ay daj nañ sama fi, parce que ki nga xamante ne mooy waa ji di jaay fii café ak ay omo sax bàyyiwuñ ko. Waa ji jaay café ak omo sax dañ ko dajji fii nii ci lu yàggul.
Mais ci Seydina Omar moom ci biir xam nee na bi ñu am loolu gardien, loolu daaw fi am, daaw ko fi gis.
Waaw, daaw.
Mais njort ngeen mi ngi commencé ma gardien, léegi affaire yi commencé am.
Waaw, ñi fi dëkk yàgg fi.
Yàgg
ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi dëkk yàgg fi, ñu nekk ñu ñëw fekk leen fi, ñu luy ñu seen place ak ñeneen. Ñoom loolu la ñu wax, nee nañu ñun ba nga dara dul dara daaw ñu fi dégg affaire de vol, daaw ñu fi dégg affaire de sàcc, mais depuis ñu commencé engagé ay gardien ak yooyu noonu si lañ commencé gis ne fi mu toll nii affaire yooyu mu ngi fi commencé bëri.
Dafa mel ni waa ji, su ma juumul, moom fële la jaar ci vitrine bu ndaw bi, foofu la jaar tëb si kër gi dugg ci biir te n'est-ce pas fi la jaaraat.
Ñëw taxaw tànk yaay, boo xoolee moom ngay gis nii si kaw vitre bi, suuf soos ngay gis noonu lépp tànkam la. Yooyu noonu yëpp ngay gis noonu ay tànkam la ak yii yëpp. Boo tourné si biir kër gi si ginnaaw sax da ngay gis empreinte yeeg yëpp mu ngi foofu noonu mu fa la wàccee.
Est-ce que seet naa xam du dugg ci kër gi xool fi waa ji jaar? Fii dafa tëjee woon wala
fii dafa tëjee woon. Moom bi mu koy dajee raskul la yor, ndax raskul bi yi mu ko dajee, matériel bi mu ko dajee yëpp mu ngi si ginnaaw. Raskul bàyyi foofu noonu teg, vis yi mu dindi tamit mu ngi foofu mu bàyyi, fer bi nga xamante ne dañ ko defoon foofu noonu si ginnaaw sax daf ko dindi, mu ngi foofu noonu mu dugal ci ginnaaw surux.
Ok, kon dañuy daal rek ñëw xool fi nga xam ni fi la waa ji jaar bi mu tëbee si biir kër gi dugg si fi nga xam ne moom mooy kër gi. Moom fii la jaar, su ma juumul fii la jaar, moom fii la jaar te lii la yoroon raskul bi. Voilà, gis nga, jëlal ma raskul bi, seet naa Omar, jëlal ma raskul bi. Moom la dajjee weñ bi nga xam ni, voilà, gis nga fer bi ci biir.
Fer bi moom moo nekkoon ci place bi, moom moo nekkoon ci ginnaaw fi mu jaar, fer bi moo fa nekkoon, moom la dindi.
Léegi moom moo ko dugal fii wala?
Moom moo dugal foofu noonu fii.
Mais waa ji léegi lu mu dugal fii?
Vis yi la jël suruxal ko fii, vis yëpp a ngi nii tege, vis yaay nii moom la jël, ndax vis yi moom la tegoon foofu. Waajaay kii bàyyi.
Léegi moom léegi fii la jaar daal di tëb dugg si biir ak fa xanaa moo fi teg lii.
Chaise bi moo ko fi teg, chaise bi si la taxaw empreinte. Gis nga yi ngay gis ni yëpp ay baaraamam la, yëpp ay baaraamam la. Fii nii la jaar wàccee ci biir place bi. Yii yëpp nag si biir vidéo surveillance bi, bi mu wàcc ci biir place bi yëpp ñu ngi jàkkaarloog moom yëpp.
Ok, voilà tamit ami internet yu ñu daal di rek ñëwaat fi nga xam ne moom mooy ci buntu place bi, fi nga xam ni moom la dajji fii nga fi tamit. Moom it bi mu ñëwee am di waa ji bi mu ñëwee tamit moom dafa fii la njëkk a moom fii la njëkk a tànte.
Fii la njëkk a tànte, ndax boo xoolee nii gis nga, xam naa fii lañ njëkk a xool. Xam naa boobu bàyyiwuñ xel caméra de surveillance bi wala yooyu noonu, ndax fi mu toll nii moom am na yoo xam ne image yoo xamante ne mënaguñ ko am, faw ñu dugal ko ci machine pour mën a gis, ndax téléphone bi doo si mën a gis lépp lépp li nga soxla. Mais boo xoolee yii nii yëpp yëpp ñoom ñoo ko def nii, lépp ñoom ñoo ko def nii. Mais nag fi mu toll nii ñu ngi xool ndànk-ndànk, à chaque fois daal caméra bi mu ngi ñuy jox, te suñu njort tamit mu ngi li ma la wax rek, suñu njort mu ngi ñuy gën a may, ñu ngi siy gën a kii, ñu ngi siy gën a avancé daal ak li nga xamante ne moom def nañ ko ak police. Di ñaan rek suñu borom niital ñu ko.
Nii ko mu leer.
Waaw, suñu borom niital ñu ko mu leer.
Waaw, jërëjëf ami internet yu Touba Mbella TV, ñu ngi woon fi nga xam ne moom mooy Liberté 5 ci lii nga xam ni dafa ñaaw lool ci gis-gis, rafetut lool. Nit ki liggéey ba am teraangaam di sonn dama ko ñëw, amul leen rek looy def lu ñëw tëb ci kër jàmbur, daje place jàmbur, jël li nga xam ne moom mooy àllam ji muy suturoo daal koy yóbbu. Loolu dafa ñaaw. Di ñaaxaar rek ñi nga xam ne ñooy la sécurité, ñu dimbaliñ ci genre yu mel nii, parce que lii waruñu ko bàyyi nii rek muy dem, waruñu ko bàyyi nii rek mu yombe nii. Faaw ñu ubbi l'enquête, jàpp ñi nga xam ne ñoo koy def, Teg leen ay daan yoo xam ne bu ëllëgee dootuñu ko def, mais parce que lii dafa neexul si xol, lii dafa ñaawloo fi nga xam ne moom mooy kër Serigne Saliou Télécom, fii nga xam ne moom mooy Liberté 5, di gérant bi di Amdi Moustapha. Voilà, gérant bi di Amdi Moustapha, gis ngeen bagage yaa ngi nii, waaye nag.
Yëpp vitres yi ngay gis nii yëpp dafa defoon ay téléphone yii si dimanche bi nii sax am na téléphone yoo xamante ne yi mu yóbbu sax exposé wuñ ko woon, parce que si dimanche bi dañu nekkoon fii di ko nettoyer waat, di defaraat yenn kii yi. Moo tax yenn téléphones yi exposé wuñ ko, waaye yenn téléphones yëpp mu ngi woon ci vitre bee nga xamante ne mu ngi fa woon. Ci vitre boobu noonu la jëlee yeneen téléphone, ndax boo xoolee yëpp iPhone la, ay iPhone la defoon ak ay TCL. Moom laa la ne la TCL rek bi si gën a moins cher rek 115 000 francs lay jar, waxtuma la ak ay iPhone 12 ak ay iPhone ay 12 Pro ay yooyu.
Doy na waar, doy na waar. Voilà, merci beaucoup, jërë ngeen jëf. Te ami internet yi, gis ngeen tey ñu ngi woon fi nga xam ne mooy Liberté 5, ni ma ko waxee sànq rek, di masaw bu baax a baax a baax nag Baye Amdi Moustapha mi nga xam ni moom lañ def jëf ju ñaaw ji, di ñaan suñu borom Yàlla na ko niital ba ki nga xam ni moom moo def li ñu jàpp ko. Te Amdi Moustapha, suñu borom gën laa yokku nga am lu ëpp lii ba nga fàttali. Waaye nag maa ngi ñaan ci suñu borom ak ci jëmmi Sëriñ Tuubaa Serigne Saliou, Yàlla nañ waa ji, Yàlla nañ ko teg loxo ba nga xam ne lu ñaaw lii mu def bu ëllëgee dootu ko def. Jaa ngeen jëf.